أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء وعلى كل آله وأصحابه أصحاب المجد والسماحة والنوال. أما بعد، أيها المشاهد الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS Studio، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi baaxoo dañu suivre fii ci seen DTS, seen mbokk, seen soppe Al Oustaz Seydou Ba, taaliba Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, moo leen nuyuwaat ci seen émission. Demaan mbégte ak contentement dajawaat ak yéen, tabarakallahu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi kilifa aada yi ci réew mi ak kilifa diine yi, di ci jiital sëñ Mbay Sy Mansour, tabarakallahu, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak mboole seen njaboot maam Cheikh Sidil Hadji Malick yi. Kazalika dem ba Tuubaa fekk fa suñu wayjur ba, góor ga mun sëñ Muntaxa Mbakke, ñaanal ko tabarakallahu Yàlla guddal fanam ak mboole seen njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Kazalika bépp kilifa diine rek ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ñu ngi nuyu diaspora bi, xarit yi ak soppe yi yëpp, tabarakallahu, ñu ngi leen ziyaara. Di nuyu waa biir réew mi ñi ñuy bàyyi xel, tabarakallahu, góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp rek ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Di nuyu borom xam-xam yi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bi, di leen ziyaara bu baax, macha Allah. Su ko defee ba tey maa ngi yow ci suuratu Baqara, waa melokaanu naafiq yi ak li Yàlla wax ci ñoom. Tey nag ñu war a songu ba tey seeni mbir, ñoom naafiq yi, ndax wax naa ne ci dibi saar bi, ca commencement bi, Yàlla ñaari aaya la wax ak jullit ñi yóbbu leen aljanna, ñetti aaya la wax ak jullit ñi yóbbu leen aljanna, wax ak naafiq yi, yéefar yi ñaari aaya yóbbu leen safara. Naafiq yi nag 13 aaya la Yàlla di wax ak ñoom, doog leen a sànni ji tabarakallahu safara. 13 aaya yooyu nag ba léegi tabarakallahu ci la ñu nekk. Yàlla nee na naafiq yi bu ñu ñëwee dajeek jullit ñi dañ naan dañoo gëm nañu, waaye bu ñu weetee ak seen njiit yi ak seen morom, tabarakallahu, naafiq yi ak yéefar yi dañuy feeñal ak ñàkk gëm, dañuy feeñal ak weddi. Yàlla nag nee na allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna, ndax daf la waxoon ci aaya ba ko jiitu ne wa iza laqu alladina amanu qaalu amanna wa iza xalaw ila shayatin qaalu innama nahnu ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Nee na bu yéefari, bu naafiq yi dajeek seen njiit ya, te limal naa leen juróomi nit lañ, dañuy wax nañu nag yéen ñoo far, dañoo ànd ak yéefari rek di leen yëjj. Nee na allahu buur Yàlla yastahzi'u way yëjj la bihim ñoom naafiq yi, maanaam Yàlla ci boppam moo leen mujj di leen yëjj. Wa yamudduhum moom Yàlla dana leen tëbb fii tughyaanihim ci seen mbeewte ga, ya'mahuna ci mbir moomu ñuy déngi déngi. Nee na tabarakallahu naafiq yi dañoo jàpp ne ñoom ñooy yëjj tabarakallahu jullit ñi ak di leen saboté, te xamuñ ne ñoom Yàlla moo leen yëjj, ñoom naafiq yi ñoom ci seen bopp. Waaw, moo leen yëjj ba pare daal leen tëbb nag ci seen tabarakallahu caay-caay gi ñu nekk. Xam nga saay-saay des fois dafay gëm boppam, yaakaar nag àdduna yëpp ci loxoom la nekk, Yàlla da koy jox teraanga jay ko, te xamul na yooyu yëpp Yàlla da ko ciy jay rek. Teraangaam di gën a dolleeku, alalam di gën a bëri, njabootam di gën a bëri, succès di gën a bëri, mu jàpp ne affaire bi moom la, di fëgg dënnam, te xamul ne loolu yëpp suñu borom subhanahu wa taala moo koy jay rek. Li mu waxoon ci aaya ba ne sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamun wa umli lahum inna azabi shadidun. Su ko defee tabarakallahu Yàlla da leen yëjj rek ñoom naafiq yi, di leen jox alal, di leen dénk teraanga, ñu yaakaar ne ñoo fi nekk, te xamul ne loolu yëpp Yàlla daf leen koy jayee rek, di xaar bu ëllëgee tabarakallahu mu dal ci seen kaw, duma leen dugal leen safara. Moo tax mu ne yamudduhum dana leen tëbbu, dana leen dolli fii tughyaanihim ci seen mbewte ga, ya'mahuna ñuy déngi déngi, jàpp ne ñoo gën nit ñi, fekk duñu dara. Yàlla ne ulaayika allazina, ulaayika ñoom naafiq yi, allazina ñoom ñooy ñi nga xam ne istaraw dañoo jëndee, istaraw dañoo wottee ad-dalaalata réer bil huda ci njub, fama rabixat tonewul tijaaratuhum seen tabarakallahu njaay ma, wa ma kaanu te nekkuñu muhtadina di way jub, waaw, nekkuñu way gindeeku. Nee na naafiq yi boo leen bëggee xam ba tey mooy ñi nga xam ne dañoo jël leeru Yàlla gi, dañoo jël njubu Yàlla gi jaay ko jëndee ko lëndëm. Tabarakallah, ku jël leer nag jaay ko lëndëm, ah, da nga rëccu la suñu maam ju baax ja Xaadimul Mustafa waxoon ne man baaxa nuura bi doja fa sa yandam. Képp koo xam ne jël nga leer gi nga war a leerloo Tabaarakallaahu, nga jaay ko jënde ko lëndëm gu lëndëm kiris. Nee na ala kulli xaal, xaw ma kan, waaye yow moom di nga rëccu. Ku rëccu di nga rëccu, ku rëccuwul di nga rëccu. Tubaab nag di wax ne benn toqul leer moo gën, tabaarakallaahu, géeju lëndëm. Waaw, lëndëm moom musiba la. Yàlla nag ne naafiq yi ñoom dañoo jël seen leer, mooy ngëm Yàlla gi ak njubu Yàlla gi, wottee ko jëndee ko, tabaarakallaahu, lëndëmu moomu jëlewuñ ci bénéfice, ndax ku jël lëndëm jëndee ko leer, wax dëgg Yàlla amuloo bénéfice. Bénéfice bi kay moo doon nga jël lëndëm jaay ko dem jëndee ko leer, loolu mooy bénéfice. Waaye nga jël leer dem jaay ko jëndee ko lëndëm, nee dañ laa nax. Waaw, Yàlla ne wa maa kaanu muhtadiina, te nag gindeeku wuñu, jubuñu, ndax ku jël lëndëm jëndee ko leer, yow gindeekoo ci lëndëm rek ngay nekk, waliyaasu billah. Yaa ngi dégg? Yàlla nag daal di ñëw joxe benn misaal. Xam Alxuraan moom daa mën a jàngale, daa bokk ci façon yi Alxuraan di jàngalee, joxe ay misaal, joxe ay léeb. Maam yu njëkk yi daal nañ ko def, léebal la benn léeb boo xam ne dalay yee ci àdduna, di nga ci déggee lu bare bari. Loolu it dafa bokk ci méthode suñu Borom subhanahu wa taala ni muy jàngale. Léegi nag dina joxe ñaari léeb yoo xam ne moom mooy résumé dundu naafiq yi. Mu ne masaluhum, seen misaal ñoom naafiq yi, ka masali lazi, daa mel ni waaja doon tukki, dem ba ci digg àll ba lëndëm gaar ko, istawxada, mu daal di taal naaran safara, falamma ada at, ba mu demee ba leer, maa xawlahu, la ko wër, zahaballahu, Yàlla faagaagal, bi nuurihim, ca seen leer ga, wa tarakahum, mu daal leen bàyyi, fi zulmaati, ñu nekk ci lëndëm gu tar, laa yubsiruna, duñ xaw a gis fu ñuy teg seen tànk. Nee na naafiq yi niñ nekkee ci àdduna ak dund gi ñuy dund, Yàlla ne su ma koy misaal daa mel ni ku doon tukki, dem ba ci digg àll ba guddee, tabaarakallaahu, àll bi lëndëm kiris, mu mujj dajale ay matt daal di ko taal pour mun a am tuuti leer, mun a xam fu muy teg tànkam ak tabaarakallaahu nu muy def. Ba demee affaire ba leer rek, ba mu commencé gis rek, jékki-jékki benn lumière, benn mbir jóge fa rek, daal di faagagal leer ga, lépp daal di lëndëmaat. Tabaarakallaahu, nee na naafiq yi noonu la ñu mel. Maanaam ci àdduna fii dañuy am teraanga, teraanga ji neex, ñu am succès, tabaarakallaahu, nekk ay kilifa, di dawali 4x4, yore ay soxna yu rafet, yore ay mbubb yu rafet, tabaarakallaahu, lu ne ñu koy def. Yaakaar na ñoom moom àdduna lu waay def boole leen ci, ndax seen teraanga ak seen daraja. Ñu yaakaar ne noonu la, jékki-jékki rek Yàlla bett leen, tabaarakallaahu, ñii ñu faat leen, ñii mu dellu leen ci pauvreté, ñu nekkaat ci lëndëm, nekkaat ci toroxte. Bu dee dañoo deewaale teraanga, teewul bu ñu jógee ci bàmmeel toroxte lañ, toroxte mu ngi leen fay xaar. Bu ñu dekkee àllaaxira, toroxte mu ngi leen fay xaar ak safara. Waaye bu fekkee itam dañoo nekk ci àdduna yore teraanga, jékki Yàlla bette leen fayit, maanaam jékki seen teraanga yépp daal di seey, boobu it beneen xeetu toroxte la boo xam ne da Yàlla da leen koy jox fii, boo liggéey it tabaarakallahu mu dencal leen beneen. Soo ko defee loolu yëpp musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Yàlla nee na summun, seen nopp ya dafa sakk, maanaam summun dañoo lu ba duñu wax dëgg, bukmun seen nopp ya dafa sakk ba duñu dégg dëgg, umyun seen bët ya dafa fatt, tabaarakallahu, ba duñu gis dëgg. Fahum, ñoom naafiq yi laa wax, laa yarji'una, duñu dellu, duñu dellu maanaam ci seen naafiq gi, duñu dellu di wuti tabaarakallahu njub, dellu ci seen Borom subhanahu wa taala, réccu te xam ne liñ nekk caaxaan la. Léeg-léeg toll nañ ci benn niveau boo xam ne dañuy gën a bon rek, di gën a continuer, waaye dootuñu dellu ci njubu Borom bi subhanahu wa taala. La leen ko yóbbee mooy dem nañ ba seen gémmiñ ñi dem na ba sakk ba dootul waxati lu dul dëgg. Naafiq day dem ba am na ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñu tàmm wax dëgg, seen lépp fen la. Dañoo dem ba dëgg da leen déranger, luñ la mënti wax lu dul diw laa tudd wala nangam laa sant, tabaarakallahu, du dëgg. Loolu nag musiba la. Waaye dem nañ ba seen nopp yi sakk ba boo leen di wax dëgg duñ ko gëm. Boo leen dee wax dëgg da nga leen déranger. Ñoom lu leen neex rek mooy nga leen di fen ak di leen wax lu leen neex, ndax nopp ya tabaarakallahu moo sakk. Waaw, dem nañ ba tabaarakallahu yegg ci naafiq foo xam ne seen bët yi dafa gumba. Du gumba yi nii rek de, waaye gumba na ba lépp loo xam ne njub la, lépp loo xam ne dëgg la, tabaarakallahu mun nañ koo xool, mun nañ koo gis. Ñoom daal caaxaan rek moo leen intéressé ak taxawaalu. Su ko defee tabaarakallahu da nga ci dem ba gis ci koo xam ne Alquran sax mënu koo déglu. Waaw, musicien boo teg xam na ko, façon musique boo ko tegal tabaarakallahu xam na ko, yemul ci xam musique ba, waaye mën na koo fecc ba mu jeex, tabaarakallahu. Waaye Alquran bu déggee ñaari aaya rek mel ni xol ba day tàkk, te fekk loolu Iblis moo ko def. Am na koo xam ne boo ko dee wax dëgg da nga koy déranger, doo mën a nekk ak moom. Moom li koy neex rek mooy ku koy nax ak koy wax waxi caaxaan. Yooyu yëpp tabaarakallahu ci jikkoy naafiq la bokk. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla du joxewaat beneen léeb. Nee na deuxième léeb bi nag léeb bu sew la, bu naqaree dégg, te muy aw ka sayyibin mina samaa'i fiihi zulmaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabihahum fi aazaanihim mina sawaa'iqi xazara al mawt wallahu muhiitun bil kaafirina. Maanaam dafa nekk léeb boo xam ne dafa sew lool, Boo xam ne tabaarakallahu gu yéeme la. Yàlla nee na su may misaal naafiq yi ba tey, aw ka say bi dama leen di misaal comme ab mbooloo wu tawte, mina samaa yi ci taw gu bàyyeekoo ci niir yi, fii nekk na ca taw ga zulmaatun ànd ak lëndëm, wa raadun ak ay melax, wa raadun ak ay dënnu, wa barqun ànd ak i melax. Yajaaluuna ñoom ñi tawte ñu ngi jël seeni loxo, yajaaluuna ña ngay def asaabihum seeni baaraam, fi azanihim ci seeni nopp, mina sawaaxiqi ngir taruk tabaarakallahu dënn yu ñuy dégg, xadaral mawti mbir moomu ñuy aji moytu dee. Wallahu Yàlla muxiitun aji daj la, muxiitun aji wër la, bil kaafiriina ci yéefar yi. Ba tey gis nga ko, léeb la boo xam ne léeb bu naqaree dégg la, ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ay waxinam moom rek moo ko xam. Nee na su may misaal naafiq ba de dafa mel ni mbooloo moo xam ne dañ doon tukki, ñu dem ba ci digg àll bi, guddi gaar leen. Guddi gi tabaarakallaahu dem ba xaaj, asamaan si daal di xiin, xiin gu ànd ak lëndëm commencé taw ci seen kaw, muy taw muy melax tabaarakallaahu ànd ak ay dënn yu foor ba nit ña mujj tiit fatt tabaarakallaahu seeni nopp. Nee na naafiq yi noonu la ñu mel. Boo xoolee baatu samawaati wala tabaarakallaahu maanaam Yàlla mu wax ci ka sayibin, maanaam taw bi, Yàlla mu ngi koy misaale ayat alquran yi. Nee na naafiq bu ñuy dund aaya yi di wàcc seen kaw, aaya yooyu di wàcc seen kaw, ñoom la Yàlla di misaale tabarakallahu taw bi bàyyeekoo ci niir yi. Bu dee lëndëm gi nag, fiihi zulmaatun, lëndëm googu moom tabarakallahu Yàlla mu ngi koy misaale seen weddi gi ñu weddi Yàlla, ndax weddi Yàlla moom tabarakallahu lëndëm la. Waxoon na la ci njëlbeen ba ne la dañoo jaayee lëndëm jëndee ko tabarak, dañoo jaayee leer jëndee ko. Su ko defee raad bi nag, raad bi firi tabarakallahu dënnu, moom Yàlla mu ngi ci misaal ayat yi wàcc tabarakallahu jóge ko ci Yàlla di dal ci naafiq yi, nekk ay aaya yu tar, comme aaya yi naan nañu xeex ak naafiq yi, nañ leen tabarakallahu duma, nañoo tabarakallahu génnee leen ak ya ci aju, yooyu nga xam dafa tar lool, ñoom la Yàlla di misaale raadu. Moo tax ba mu xaacoo rek ci lañ jël seen baaraam yi daal di ko def ci seen nopp yi, ñoom munafiquuna yi, ngir mun a tabarakallahu rëccu. Su ko defee nag melax bi nga xam ne moo doon melax, kooku Yàlla mu ngi ci junju tabarakallahu alxujaj wal barahin, maanaam lay yu wér yi bàyyi ko ci alquran tabarakallahu di yu leer, yooyu la ci Yàlla tabarakallahu doon misaal. Su ko defee mu daal di wax ne yakaadul barqu yaxtafu absaarahum, yakaadu xaw sa xaw naa albarqu tabarakallahu melax gi yaxtifu du yóbbu absaarahum seen gis ya. Nee na melax yi muy melax foor na ba naroon tabarakallahu yàqale seeni bët. Kullama adaa saa yu leeralee lahum ñeel leen, machaw ñu daal di dox fii ci leer ga. Wa ida azlama su lëndëmee alayhim ci ñoom naafiq yi, xaamu dañu daal di taxaw dootuñ nangoo dox. Walaw shaa allahu su neexoon buur Yàlla, la zahaba dana faat, la zahaba dana dindi, la zahaba dana tabarakallahu dindi bi samihim ci seen nopp ya, wa absaarihim ak seeni bët ya. Inna Allaha naka Yàlla ala kulli shay'in qadirun, inna Allaha naka Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci bépp lëf. Nee na tabarakallahu melax gi muy melax foor na foor goo xam ne xaw tuuti mu yàq seen bët ya, waaye nee na bu neexoon Yàlla itam mu yàqaale seen nopp ya, yàqaale seen bët ya. Boobu itam beneen misaal la, maanaam ki nga xam ne dafay dox ci guddi goo xam ne guddi wax set la, muy taw, taw gu foor gu ànd ak lëndëm, ànd ak melax. Su melaxee rek day mën a gis lu sori, dina mën a profité xam fu muy teg tànkam mën a dox. Waaye su melax bi arrêté rek tabarakallah dootul ñemee dox, ndax day lëndëm kii dootul xamante fu muy teg tànkam. Mooy nag naafiqi bu ñu nekkee ci biir yéefar, ci biir jullit ñi di dund, bu Yàlla wàccee ay ayaat yoo xam ne dafay wax ne may leen nit ñi, may leen ñi soxna, wala ànd leen tabarakallahu ngeen séddoo màng ya, wala aaya yi nga xam ne du nekk aaya yu metti, aaya yu neex lay doon, aaya yu xéewal la. Su ko defee dañuy kontaan nangu ànd ak jullit ñi tabarakallahu, nangu d'accord ak ñoom. Waaye nag su Yàlla wàccee aaya yu fort comme aaya dem leen xeexi, aaya def leen nangam, yooyu da ngay gis ne ay taxaw bañ a ànd ak ñoom, ndax jikkoy naafeq loolu la. Naafeq bi ànd ak yow su teraa nga ñëwee day taxaw bokk koog yow ba mu jeex, waaye bu safaan ñëwee rek musiba wàcc sa kaw mu daal di rocceeku nànk bàyyi la ak sa bopp. Loolu mooy jikkoy naafeq. Naafeq yi nag noonu lañ daan ànd ak jullit ñi bu ñuy dox ak ñoom, bu Yàlla wàccee aaya boo xam ne dafay wax wàllu teranga, wàllu dimbalante, wàllu jàpp, wàllu doon benn, wàllu jàmm, dañuy kontaan. Bu ko defee daal di d'accord ak jullit ñi, ànd ak ñoom à 100%. Waaye bu Yàlla wàccee aaya ne wàccee dem leen xeex yi, wala wàccee aaya pour xare, wala wàccee aaya pour koor, nga gis ñu commencé beddeeku nag, commencé di ñaxtu, di wax tabarakallahu yeneen wax yoo xamante ni wax yu demul fenn la. Su ko defee tabarakallahu Yàlla ba tey mu ngi wax ne yaa ayyuhan naasu, e yéen yéefar Màkke yi, i'budu rabbakum, jaamu leen seen boroom, Allazi moom mi nga xam ne xalaxakum moo leen bind, wallazina waaye moo bind min qablikum ña leen jiitu woon, laallakum ngir yéen tattaquna ngeen jaare fa too ngeen jaare fa teet tabarakallahu bokkaal Yàlla. Allazi Yàlla moom mi nga xam ne jaala lakum moo leen defal al arda suuf firaasan muy ab lal, wa sama asamaan binaa an mu nekk ab tabax, wa anzala mu wàccee moom Yàlla mina samaa ci kaw asamaan yi maan ak ndox, fa axraja mu daal di génnee bihi ca sababu ndox ya mina samaraat ci ay meññeef risqan ba mu nekk wërsëg lakum ñeel leen. Fala taj'alu kon bu leen def lillahi ñeel Yàlla andaadan ay dend, wa antum yéen te antum te mbir moom yéen taalamun aji xam ngeen ne Yàlla rek a fi nekk. Kon it boobu beneen aaya la boo xam ne bu yéeme la tabarakallahu. Yàlla ci xupp yéefar màkk yi ne yéen ñi nga xam ne yéen a yéefar màkk yi te ngeen ñëw te jaamu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, moo bind tabarakallahu ñi leen jiitu woon, te ngeen delluwaat seen xel ci borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne li ngeen di jaamu ci ay xërëm ak i bant kooku mënul créer dara. Yéen xam ngeen bu baax ne Yàlla moo leen bind, bind ñi leen jiitu woon, te ngeen ànd jaamu Yàlla te bàyyi tabarakallahu bokkaale. Waaye Yàlla nañ ko dégg. Mu wëlbati ko waxaat ne Yàlla moom ma leen wax ngeen jaamu ko ba ngeen ko xamul, mooy ki nga xamante ne moom moo leen bindal suuf, moom bindee suuf tabarakallahu mu def ko mu nekk ab lal, lal goo xam ne tabarakallahu nit ñaa ngi cay dox, mun la neexee nga dox. Yàlla moo bind suuf tàllal ko mu nekk ab lal, bu la neexee nga dox, bu la neexee nga daw, bu la neexee nga tëdd. Tabarakallahu loo yàgg-yàgg ci kaw suuf doo dem ba suuf déranger la, doo dem ba suuf sàppi la, loo fi yàgg di gën a bëgg a yàgg ci kaw suuf. Waaye tey avion lu muy neex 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 tabarakallahu boo ci duggee 3 heures de temps, 4 heures de temps, ñi ko dugg nee nañ tabarakallahu doo bëgg lu dul wàcc. Waaye bateau itam tabarakallahu li muy neex boo ko duggoon tey def benn tour rek ci biir géej gi tabarakallahu def ay waxtu, da ngay dem ba da ngay commencé neer, doo bëgg lu dul wàcc ñëw ci kaw suuf. Kon nga gis ne nit loo munti yéeg lu mu munti doon rek balaa yàgg lu mu neex neex loolu dana la mujj soof nga bëgg a wàccaat ci kaw suuf. Waaye suuf boobu defoon 100 at tamit doo mos a dégg nit ku ne suuf si def maa sàppi. Te suuf bi Yàlla tabax na ko façon boo xam ne ñi mën nañ cee tabax ay étage, ñu ngi ciy dawal ay oto, ñu ngi ciy dawal ay lu ne, ñu ngi cay bay, ñu ngi cay dëkk, ñu ngi cay def lu nekk tabarakallahu. Ba léegi suufa nga fa mu ne woon rëngi-rëngiwul tabarakallahu, yóbbuwul kenn tabarakallahu ci musiba. Su ko defee loolu doy na rek ñu war a xam ne Yàlla kenn la. Waaye wa sama asamaan itam Yàlla moo ko tabax mu nekk ay tabax yu tofloo tabarakallahu nekk ca kaw. Xam nga boo xoolee baatu samaawu tabarakallahu mooy asamaan, waaye jamox bi nag moom mooy samawaati. Li gën a bëri ci alxuraan bu Yàlla di wax samaaw da koy jam, danaan samawaati, bu ñëwee ci ardu mu def ko benn def ko mufrad. Waaw, loolu tabarakallahu dana yegg ci tabarakallahu war koo leeral. Su ko defee Yàlla moom bind asamaan moo ci def ay niir tabarakallahu, def ci ay ndox, niir ya di taw, te bu tawee tabarakallahu fekk suuf sa woon kong, Yàlla commencé nag dundal suuf, gàncax ya commencé génn ci biir gàncax yi, dugub génn, mboq génn, ñebbe génn, jàllo jàllo yi dañ ko bëggee tabarakallahu ak mboole seen xeetu teraanga rek. Bu ko defee nit ñi commencé tabarakallahu du ci dund, la ca des ñu jël ko jox ko suñuy bàyyi ma. Waaye Yàlla bi ñu defal boobu teraanga wax dëgg Yàlla moom yeyoo nañu jaamu ko. Su ko defee tabarakallahu Yàlla nag ne leen kon fala taj'alu lillahi andaadan, comme Yàlla defal na leen lii yëpp, bind na leen, bind ñi leen jiitu woon, tabaxal leen suuf ngeen dëkk ci, ba pare defal leen asamaan mu tiim leen, rax ci doole muy def taw bi di wàcc, bu taw bi wàccee xéewali commencé génn ci kaw suuf ngeen di ko dundee yéen ak seeni bàyyi ma. Wax dëgg Yàlla kon bu leen wutal ay ndend borom bi subhanahu wa taala. Waaw, wa antum te mbir moom ak yéen ta'lamuna aji xam ngeen ne Yàlla tabarakallahu moo fi nekk, ndax xam nga ne xërëm boo ko dee jaamu xam nga ne da ngaa doye rek, waaye xërëm mënul dara, Yàlla boo xam ne yaa koy yett kooku caaxaan la. Su ko defee tabarakallahu ñu yeggali daaneel. Wa in kuntum fi raybin, Yàlla ne wa in kuntum bu ngeen nekkee fi raybin ci sikk mimma ci la nga xam ne nazal naa wàccee nañ ko ñun Yàlla ala abdina ci suñu jaam bi, faatu suñu jaam bi di Muhammad, faatu da ngeen dikkee bi suuratin ci benn saar mi mislihi gu mel ni alquran, war ci mel ni alquran ci balaaqa, mel ni alquran ci tabarakallahu xam-xam, mel ni alquran ci nose. Wadu bu leen neexee sax ngeen woo shuhadaakum seen yàlla yi min dunillahi ñi ngeen jàppee ay yàlla te duñu ay yàlla, in kuntum dem nekk ngeen sadiqin di way dëggu de. Fa in lam taf'alu su ngeen ko deful, walan taf'alu te du leen ko mos a def, fattaqu naar na ngeen ragal safara allati ba nga xam ne waquuduha mattam ba annaasu mooy yéefar yi wal xijaaratu ak doj ngeen jaamu, uiddat boobu safara xarof na ko lil kaafiriina ñeel yéefar yi. Su ko defee tabarakallahu Yàlla nee na ngeen woo seen xërëm yi ñu dimbali leen ci ngeen jéem a dajale, jéem a créer benn saar tabarakallahu. Su fekkee nag dajaloo ngeen te mënoo leen koo indi, te xam naa ne du ngeen ko indi te du ngeen ko mos a mën a indi, kon nag li fi nekk mooy tabarakallahu ngeen Ngeen moytu. Waaw, maanaam ne faatu na ngeen dëkkee bi suuratan cib saar mislihi gu mel ni alquran. Su fekkee yéen moo leen ko indi, wadu shuhadaakum, na ngeen woo seen yàlla yi ñu dimbali leen, min dunillahi in kuntum saadiqin. Fa in lam tafalu, su ngeen ko deful nag, walan tafalu, te du ngeen ko mos a def. Waaw, parce que Yàlla xam ne alquran moom ba yomal xiyam kenn mënu répété lu mel ni moom. Ku ko mos a jéem, tabarakallahu, da nga mujj soof. Alquran ni muy waxee moom rek moo ko mun, Yàlla rek moo ko mën a waxee noonu. Mooy su ngeen ko dul def nag, fattaqu naar, na ngeen ragal safara, safara gi nga xam ne tabarakallahu matt mi koy xambu moom mooy nit ñi ak tabarak nit ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, muy yéefari, ak seen xërëm yi nga xam ne ñoom lañ doon jaamu. Bu ko defee safara social da ko préparé uniquement pour yéefari ak ñi moyoon Yàlla. Nga gis ne Yàlla ku yéeme la, maanaam ñi mu waxoon ne jaamu leen ma ci àdduna ñu bañ, jël ay xërëm di ko jaamu, boo léegi ñoom ak seen xërëm la Yàlla di boole sànni safara, wala iyaazu billah. Kon nag tabaarakallaahu ñu teg foofu suñu baaraam muy 24eelu aaya ak 4. Suñ ñëwaatee bii yoon incha allah ñu dalal ci yéen wa basir lazina amanu amilu salihaat, ñu wax ci wàllu aljanna ak la ca nekk. Kon Yàlla dafa ñu dégg, dafa ñu topp. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziara, di jàppal ngant borom xam-xam yi, doomu soxna yi ñuy teewlu. Tabaarakallaahu ñi safoo tafsir bi yëpp, tabaarakallaahu ñu ngi leen di ziara, di leen ñaanal tawfiq, di soññaat nit ñi bu baax ci ñuy abonné ci tabaarakallaahu page YouTube bi ak di amee tabaarakallaahu vidéo yi. Tabaarakallah, yaa ngi nuyuwaat diaspora bi, di nuyu ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.